Donc tey dañu ñëwoon fii ci Thiès pour tëral benn plan bu ñu naan nan la ñuy def ba xam ne nit ñi dinañ gën a dugal seen loxo ci wàllum xeex feebar yi naan maladie tropicale négligée. Maladie tropicale négligée nag dafa nekk feebar yoo xam ne ñi ngi ci askan bi, yàgg leen sonal. Moo nekk feebar yoo xam ne dañ leen soofantal, mais nag mu nekk loo xam ne dafa am ay jeexantal ci wàllum koom, mais aussi ci wàllum société bi, parce que ñi ko am souvent dañ leen di boddi, di leen joxoñ. Mais aussi bu dee xale yi la dal, xale yi ci bëree bëri ñi dañuy bàyyi seen jàng wala ñu nga xam ne du ñu mën a am en tout cas capacité pour mën a eggale. Donc yooyu yëpp ay njeexantal la ci feebar yi. Moo tax dafa nekk feebar yoo xam ne dañ ko fi war a jëlee. Pour ñu jëlee ko fi nag, damay wax rek que yàggul trop ñun validé nañ suñu plan stratégie nationale mu nga xam ne mooy li nga xam ne ñun si la ñuy sukkandiku pour que d'ici 2025 lépp lu nga xam ne bëgg nañ ko pour am ko ci wàllum jubluwaay, mooy objectif yi ci wàllum xeex bi boobu, ñu am ko. Loolu lañ bëgg. Te plan boobu nag, pour ñu mën ko def, il faut que ñu am def ay plaidoyer. Te plaidoyer boobu, pour ñu mën ko def, il faut que ñu am benn plan. Moo tax avec appui Speak Up Africa ñi ngi fii ci Thiès pour def plan boobu. Te yaakaar nañ ne bu fekkee def nañ ko aussi, dina am ay ressources financières, maanaam dina am koom boo xam ne dinañ ci mën a sukkandiku pour mettre en œuvre des interventions. Dañuy foofu nag dañ fiy wax nag dañu ngi sant partenaires yi, parce que bu fekkee tey Sénégal am na def na ay jéego yu bëree bëri ci wàllum xeexu feebar yi, te c'est que partenaire dañ si jàpp si. Mais aussi gis nañ ne il faut que nit ñi gën si dugal seen loxo, ni ko mel ne waa société du secteur privé yi nga xam ne dañuy génne surtout responsabilité sociétale de l'entreprise, ñu gën a dugal seen loxo ci wàllum xeex feebar yooyu, mais aussi collectivité territoriales yi ak ñëpp ñi nga xam ne rek ci askan bi lañ nekk. Ñun ñëpp ñu ànd, mu nekk engagement communautaire boo xam ne dinañu permettre li nga xam ne tënk nañ ko ci suñu plan boobu, ñu mën ko jot ci fii ak 2025. Feebar yooyu nag dafa melu na comme yeneen feebar. Par exemple, boo waxoon benn feebar, dinaa ne leen fii la toll, mais fii dafay nekk feebar yoo xam ne dañoo bëri fii ci Sénégal. Di fàttali rek ni que ñun ñi ngi xeex 14 feebar, te ci 14 feebar yooyu am na ci juróom yoo xam ne moom lañ naan MTN à chimiothérapie préventive, nga xam ne da ngay jox askan bi ay garab, di mooy campagne yi def chaque année pour nga xam ne dinañ mën a wàññi jeexantalu feebar ci seen yaram. Mais aussi nan la ñuy def aussi ba dakkal wàllante bi. Moo tax mu nekk ay stratégie yoo xam ne OMS moo ñu ko recommandé, mu jiite ko def chaque année. Feebar yooyu nag ñu ngi toll ci juróom. Bi ci njëkk mooy trachome, nga xam ne day joxe liñ naan gumba ak cécité, l'onchocercose, filariose lymphatique, nga xam ne jeexantal bi ni ma koy gën a mën a waxee rek mooy bi nga xam ne day joxe tànku ñey ak xuuxaan. Am na boo xam ne aussi moom lañ naan bilharziose, nga xam ne bu ku mu dal da ngay faral di saw deret, sa biir bi di neew, wala nga am saan, ñu naan ko géohelminthiase. Mais aussi ci côté feebar yooyu, am na feebar yoo xam ne moom du dañ di joxe askan bi garab, mais ku ci ñëw ci bërëb fajukaay yi dañu def diagnostic, xool la, jox lay garab. Feebar yooyu nag ni ngi mel ne lèpre ci la bokk, ñu naan ngaana, mais aussi gaal, ñu naan ko waga, nga xam ne temps yi gis nañ ne ak période bi souvent day nekk, dafay bëri ci certaines localités. Te moo tax ma bëgg fàttali rek feebar yooyu ba léegi ñu ngi fi, jóguñu fi, dañ leen war a jàppale ba nga xam ne dina fi jeex. Ci côté gaal am na mycétome, nga xam ne moom tamit góomu tànk lay doon, te faj bi xaw a nekk lu jafe. Souvent dañ naan sax ba naan góomu robaale na, parce que faj bi da ngay dem di faj di dem ak a ñëw. Am na bon nag leishmaniose aussi. Am na lu ñu naan ver de Guinée, nga xam ne Sénégal yaakaar naa ne def nañ ci ay jéego yu bëree bëri ba tey mën nañu wax ne feebar boobu demeewutul noonu fii ci Sénégal. Am na tamit lu ñu naan ràmm, muy rage, nga xam ne mooy ñiy say, xaj bu ràmm ko mu mat nga say. Loolu ci feebar yi ñuy xeex ci la bokk. Ak aussi dengue, nga xam ne yaa ngi dégg chaque année depuis 2018 ak épidémie bi nga xam ne amoon na surtout Fatick, ba nga xam ne amoon nañ fa 300, plus de 300 cas daaw, dégg ngeen ko Richard Toll. Te chaque année tamit day gën di yokk ndax changement climatique yi moo ko waral. Il faut que déjà feebar yooyu ñu xam ne dafa fekk feebar yam dafa méngoog jamono, ñu gën ci waxtaan, gën ci fexe ba nga xam ne nit ñi dinañ ci aaru. Ci côté dengue boobu aussi am na li ñu naan les envenimations par morsure de serpent, maanaam matt matt jaan yi, parce que loolu OMS dafa dem ba gis ne lii buñ ci jógul problème de santé publique la. Moo tax mu jël ko dugal ko ci groupe maladie tropicale négligée. Donc dafa nekk feebar yoo xam ne ñi ngi fii di sonal askan bi, te seen doyo nag ci day dépendre ci région bi. Gën a bàyyi xel feebar yooyu, mais aussi gën ko taxaw, approprié wu ko, ndax lu mën a nekk la, jëlee leen fi lu mën a nekk la. Kon dañ leen di ñaax rek ñu gën a bàyyi xel feebar yooyu, wax ne fii ak ñu ngi continuer di ko négliger, yaakaar naa ne Du fi gaaw a jógee. Kon nag mettre fin à la négligence pour accélérer l'émergence.
School Africa dafa nekk kuréel boo xam ne dañuy yëngu si communication ak plaidoyer. Ki wax plaidoyer mooy maanaam engagement bu ñuy def pour yëngal état, pour engager parties prenantes yi, parlementaires yi ak ñiitu diine yi ak ñiitu traditionnels yi, pour ñu waxtaan ak population yi, pour ñu xamal leen la mooy MTN, parce que feebar yoo xam ne dañ kaa sofantal, suñ ko bàyyee nii day gën a law. Donc day laaj état engagé wu, maire yi engagé wu, suñ kuréel, suñu kilifa yi engagé wu pour ñu xamal danger bu am, pare yokk financement bi, parce que suñu jógul si feebar yi day law ba jéggi dayoo. Moo waral partenariat bi ñu élaboré ko ak d'autres partenaires qui sont là, ñuy liggéey ak programme bi pour dimbali leen si communication bi, dimbali leen si visibilité bi, dimbali leen aussi si koom-koom bi, parce que ku wax xeex rek wax koom. Donc su koom bëree dinañ xeex maladie yi, gën see taxaw ba mun kaa saafara d'ici 2030. Waaw, jàpp naa ne daal programme bi bokk na si programme yi gën a xarañ si Afrique de l'Ouest, ndax programme boo xam ne jot naa liggéey si benn plan, mooy benn document bu ñu sukkandiku pour xeex MTN yi, ba aujourd'hui 2022 fexe na ba plan bi bees bi mun kaa defaat ba sukkandiku si ndiglewu état yi ak dëkk yi mag yi, parce que OMS mooy kuréel bu sekk tous les partenaires dans santé, moo digal ne na ñëpp évaluer seen plan plaidoyer, day sukkandiku si liggéey boobu pour xeex MTN yi. Sénégal nag jot naa évaluer lu mu jot def ba am ay yenn engagement yu bees yu mu def pour xeex ak MTN yi si 2025. Donc loolu c'est jàpp nañ daal ab lii la, ab kiraange la ak benn doole bu bëri bu ñu am si Sénégal. Donc delloo njukkal programme bi à travers njiitam muy docteur Mbacké, aussi di def dëggal aussi taxawaayu tous les partenaires qui sont derrière le programme ak aussi membre programme bi, ndax yaakaar naa ni programme MTN Sénégal moom mu ngi nekk programme bu xarañ, bëri bëgg liggéey ko, aussi ñoo ngi góorgóorlu pour xeex MTN Sénégal.